Pour commencer rek, ñu ngi la koy jaale, di la masaw bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon di sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaale mbokki àdduna, rawatina Cambérène di de gi nga xamante ne bi bërki démb rek ñaari jéey yi fi am ba ñu rob leen. Loolu ci même jour la tiis wi daal suñu kaw, muy Abdou Aziz Ndoye, nekkoon suñu xarit, suñu rakk tamit, ñu dëkkoon même kër ak yaayam pendant 6 ans. Ñu dëkkoon, man ma dëkkoon première, ñoom ñu dëkkoon deuxième. Ñu dëkk nag dëkk bu rafet. Di wax ne nag nit ñi parfois dafa am benn évolution bu am ci Sénégal, muy rey bi ni muy déroulé. Te nag dañuy toll jamono joo xamante ne bii parfois damay wax ne ku fagaruwul da ngay xaw a andil sa bopp problème, parce que ki nga xamante ne bii dimanche man gisante naa ak moom.
Dimanche bi passé.
Dimanche ci suba bi may génn dem defi sport, gis naa ko mi ngi toog ci arrêt mar américain ci Baara Café ak benn maire bu dëkkandoo foofu. Ñu nuyoonte dem. Lundi bi ci la loolu xew. Même lundi bi mu xewee, yaay ji man daje naa ak moom palaasam, parce que tout le temps que bu may génn di dem golf damay jaar palaasu yaay ji, mère Nday. Wax dëgg Yàlla, mu nekk yaay joo xamante ne bi yaay ju mat yaay la tamit, uuf njabootam, couvrir leen nag ci moment difficile bu mën di nekk, daf leen di couvrir. Waaye dañuy wax saa su nekk ñu ne rey maanaam dafay répété wu de trop. Dafay répété wu. Am na, waaw, phénomène la, parce que y a 2 ans de cela wala un an de cela ci mbiru Aziz Dabala bi tam même chose la. Maanaam tubaab danaan la répétition est pédagogique. Parfois doomu aadama rey dafa comme naan ndox ci moom, ci période bi ñu koy defee, ci anam bi ñu koy defee, ci maanaam ci période bu ñaaw bi ñu koy defee. Tamit mu nekk xale boo xamante ne bi wax dëgg Yàlla duggutoon ci fi kenn, pour dire vrai. Ak lu mën a xew, toogoon na ci coin, mi ngi lijjanti boppam, lu mu yor mi ngi koy jox yaayam. Kon tey jii bu fekkente ne bi lii dal na ci askan woo xamante ne bi maanaam ñoom tamit nekk nañ ay jàmbaar aussi, parce que loo xam ne xew na depuis lundi, ngay dem hôpital ñu lay jëndloo ay ordonnance. Te ñoom man li ma gën a metti ci maanaam ci Sénégal, da ngay dem ñu xam ne lii du wëy, ñu profité ci yow, ñu profité ci say feebar, profité ci say gaañu gaañu. Maanaam ñoom ci benn coup bu ndaw dañ la ciy lekk ay centaine de millions. Maanaam ndax ñun dañoo war a xoolaat ñun suñu bopp, wala ñun suñu liggéey yi, wala doomu aadama bi nga xam ne moo dëkk Sénégal, yore carte d'identité nationale yi, dund Sénégal, ñu koy toog di ko def jëf yoo xamante ne bi yeneen pays africains yi sax da nga ko fay dégg, maanaam yu raar lay doon. Waaye xoolal durant depuis janvier 2025 ba léegi ñaata rey nga fi dégg. Ay moo waaw, xale yu ndaw, xale yoo xamante ne bi ay avenir la ñoom, xale yoo xamante ne bi tout le temps que dañuy fajar gi la ñuy dañuy teel a jóg, guddee wàcc. Man Abdou Aziz Ndoye, wax dëgg Yàlla, mënutaan sëggi xool ma fu mu doon wax: "Eh grand Xafoor, na nga def, ça va, yaa ngi ci jàmm?" Ak xaritam bi nga xam ne tey sëngeem nañ. Boo demee tey arène mar américain, da ngay mel ni dëj ba fa la am. Te Cambérène 2 la yaayam dëkk, donte yaayam foofu la dëkk, man ci kër googu laa dëkkoon pendant 6 ans. Ñu jógee fa ñëw fii Cambérène. Kon ak lu mën a xew, état bu Sénégal nañu bàyyi xel askan wi nga xam ne ñooy dee comme ay weñ. Beneen bi ci des mooy ñi def ñaawteef yi, soxla nañu yoon teg ci ñoom loxo, parce que tamit bakkan dafa nekk lu sacré ci doomu aadama. Yàlla rek moo yeyoo rey bakkan. Maanaam bari na yoo xamante ni bi yey rey yu doy waar nga fi gis, yoo xamante ni bi amul fenn foo xam ne mën nga fa sukkandiku. Bu doon ne ay règlement de compte yu ñàkk fayda, wala koo xamante ni bi day jël li muy jël du ñu licite, rey la rey yoo xamante ni bi tegul fenn, nga daal di empêcher njabootu jàmbur. Heureusement deewee na ndaw te bawul soxna, ba deewee na ndaw te bawul luñ koy xoolee. Yaayam ji nga xamante ne bii moo ko daan guddil, moo ko daan bëccëg, nan nga ko war a mën a xoolee? Parce que ku ko ñëw gis ko ci paas bi da nga koy ñeewantal, donte nag jàmbaar la.
Et puis il paraît que lu matul weer sax yëkkati na terrain may ko yaayam, loolu dafay wane yéene aussi.
Léegi ba waru ko borne ci xale boo xamante ne bii muy avenir am. Ay boo xoolee ay magam rek nga xam ne nekkul xale, xale la. Ay magam ay xale lañ, waaye tam nekk nañ ñoo xamante ne bi ñoom lu ñuy daw ak lu ñu mën di am, seen yaay moo tax ñu leen koy def. Kon dañuy xool, dañuy soxla benn état boo xamante ne bii na veewu ci bakkanu doomu jàmbur.
Sévère ci
Waaw, sévère, parce que rey yi congaan, wallahi feek teelu ñoo lijjanti suñu bopp, day gën a ëpp loxo. Am na loo xamante ni bi nit da koy def, dara du ko ci fekk. Raison pour laquelle xoolal deew Aziz Dabala bi, Faras daaru xëddeen, ana procès bi demul fenn. Maanaam dafa am loo xam ne nañ ko poursuivre mu leer, Sénégalais yi xam fan la ñu taxaw. Fu mu nekk nii kenn kenn amatul sécurité, parce que ki nga xam ne dañ lay rey ci kaasu ataaya, ki nga xam ne dañ lay rey ci mégo cigarette, Ki nga xam ne dañ lay rey ci benn kaasu café. Kon yow ci sa bopp ak nit ki, te lu gën a metti muy nit dalay tooñ ba pare néewal la doole. Ci ban anam lañ koy teg? Parce que nag parfois am na koo xamante ne bi bu deewee ci luñ koy shahid lañ koy atte. Maanaam Abdou Aziz Ndoye tey ji shahid la, parce que ci xare lañ ko rey, ay nit a ko cor, jëf ko lañ ko jëf, Yàlla def mu dem hôpital, Yàlla moom ci bakkanam. Donte nag metti na, waaye Yàlla bindoon na lii ci junjëm bi mu koy wàcce ci kaw suuf, parce que Yàlla lépp lu mu def da koy programme ci sa biir ndey. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Kon am na loo xamante ni programme suñu borom la, waaye nag sabab ba la ñuy xool. Boobu ba déggee ñu ne Yàlla mooy dogal li ko tax, mooy faalu lima yurid, da na da maanaam naam dëgg la, waaye nag ñaawteef bi ak anam biñ koy defee ak ki nga xam ne bi nga ko koy def, ki nga xam ne fekk na ko mu génn tàggu yaayam pour dem di liggéey ci terrain boo xamante ni bii wutal na ko yaayam ba war koo dem di ko sàkk, ñu fekk ko fu jëf ko liñ ko jëf. Man dama jàpp ne ndax dafa am lu fiy dugg, ngelaw lu fi dugg, lu dugg ci biir doomu aadama yi, ñuy rayante ci ñàkk fayda.
Justement sëriñ bi, ci loolu laa bëggoon a ñëw. Ni ki démb rek, semaine bii passé, ñett noté nañu ñetti nit ñoo xam ni faat nañ leen. Bi ci mujj démb la amee ci benn xale bu ñuy wax Lamine Diallo fële ca Bargny. Mu ngi waaj a nekk phénomène. Souvent dañu rey ndaw ñi te mobile bi, maanaam li koy waral, comme ni nga ko doon waxee sànq, lu ñàkk fayda lay doon. Loolu lan nga jàpp ni moom moo ciy poussé jeunesse bi?
Waaw, xam nga mag ñi da nga daan toll jamono booy dugg ci nawet, dañ daan ñàkk seenu njaboot, parce que at mu ne ak la cay xew, weer wu ne ak la cay xew. Ñun nag Séné africain, ñun Sénégal, am na loo xam ne farataaluñ ko. Da nga daan toog tey jii ci weeru olof, mag ñi ci àll bi ñu naan la weeru olof wi que nit bu mu ci génn, nit bu mu ci tukki, parce que ndox a ngi waaj a wàcc. Ñun dem nañ ba benn instant boo xam ne tax amatuñ conscient boobu pour def ko. Te nag ça existe, parce que ñun suñ problème mooy dañu fi jël aada teg ko ci kaw diine, te aada bu rafet la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon nañu bàyyi xel ñu jël di focaliser wu ci aada, waaye dafa am loo xamante ne bi cosaan la tey ba ci biir Alquran sax. Boobu Yonent bi bu waxee ne ak du'a silaaxul muminin, ñaan mooy ngànnaal jullit, c'est parce que bëgg na doomu aadama bi protéger boppam, bëgg na doomu aadama bi xam fi muy génn fan la. Moo tax bu fekkee ne dañuy dugg ci ñawet, wala nga dugg ci koor, wala ngay dugg ci rakk ji gàmmu, rakkaat ji gàmmu, weer yooyu yëpp daf ci nekk weer yoo xamante ne bii liñ koy li koy wala wax ay taara la ñuy doon. Am na bis yoo xamante ne bi dañuy wax ne la boo ci génnee dara, sa njaboot mën na cee am gàllankoor. Wala ñu ne la nawet boo xamante ne bii mi ngi ñëw, parce que ren li mu sedd dafa bëri. Nga ñëw ci nawet boo xamante ne bii Yàllaa moom ndoxam ak fu mu koy wàccee ak programme Yàlla, doomu aadama waru ci dox. Ñun dañoo dem ba benn instant boo xam ne li ñu waroon a farataal dañ koo ñàkkal fayda ci anam boo xamante ne bii pour doomu aadama bi protéger boppam, doomu aadama yi protéger njabootam. Parce que tey jii nee nañ am na ci lu bari loo xamante ne bii suñ problème ñun faw Sénégal ñu am benn koo xam ne dañ koy rey, ñu tànqam do, ñu defaat ko, ñu tànqam, ñu doo ko def ay réaction. Xoolal dee depuis 2012 laa la wax. Da nga ci gis ñoo xam ne dañuy wax ñu ne Dakar am na ci atam bu anam yoo xam ne dañ koy soxla deret, waaye nekkul ne dañuy soxla deret ci anam bii nga xamante ne bi di la ñaawee. Parce que Yàlla bu fekkee ne ma ne mu ne ma man maa bind bakkan, waaye anam bi ma ko bindee man rek maa yeyoo rey bakkan. Kon naka la doomu aadama war a àndee conscience tranquille tiim sa moroomam doomu aadama di ko core jaasi ba mu sedd guy? Ndax ngelaw lañ ci, ndax musiba la, wala ndax dafa am ñi ci ñoo xamante ni dañ ciy dugg di rabaski doomu aadama yi ci biir turi doomu aadama yi, ci biir nafsu jàmbur yi, wala yu demee noonu. Yooyu yëpp jar na doon jàngat, waaye lii doomu aadama yi mënuñoo xeex leneen lu dul loo xamante état moo leen ci mën a wan a ma dooleel. Parce que tey jii boo xoolee état bu Sénégal ak lu ñu mën a def, am na lu bari lu des loo xam ne ci sécurité sénégalais. Man foofu laay gën a insister. Maanaam nag wolof danaan ku yodd sëqët, te nag fas lu mu daw daw nga làbbali ko da cay baax. Waaye nañu focus ci doomi jàmbur yi, nañu focus ci sécurité doomu aadama yi, parce que congaan yéen ñi gëm di liggéey ci risque ngeen di nekk. Heure bu ne lañ leen di woo, heure bu ne ngeen di génn pour dem satisfaire doomu aadama yi. Ndax loolu da koy jar. Am na loo xam ne mënalu leen ko seen bopp. Am na loo xamante ne bi ku ci nekk nag boo génnee mën nga am say léemaa yooyu def, waaye première bi jiitu muy état bi, yéen mi nga xamante ne bii fu kàddu doomu aadama mënta yegg, yéen a ko fa yeggal, yéen lañ war a njëkk a protéger. Kon protection bi du ci benn nit, du ci ñaari, c'est un peuple. Moo tax ma wax la, ma ne la gis nga tey lii nga xam ne moo xew Bambilor, wàcc ci askan woo xamante ne bii sëngeem nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ni am na loo xamante ne bii Seytaane da ciy laxasu, waaye nag seytaane nekkul ne bi man damay ragal, damay am lu bari lu may daw. Dañuy am ñoo xam ne lu dara dañ naan seytaane lañ ko te non, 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 am na seytaane yoo xamante ne bii maanaam ci biir doomu aadama yi lañ ne. Am na ñoo xam ne seeni neer ñooy tàng. Est-ce que xam nga ne Yàlla bind na doomu aadama yoo xamante ne bii deretam dafa woyof? Yàlla bind na doomu aadama boo xamante ne bii deretam dafay diis. Loo ko wax mu bëgg génne paaka wala mu bëgg génne jaasi. Buñ ko defee nag la ñuy doog a xam après conséquence bi nga xam ne moom moo ci nekk. Di jaal nag ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, rawatina Cambérène gii ñu nekk. Ñaareel bi di ko jaare cité Nations Unies, di ko jaare ay xaritam diggante unité 1, unité 2, unité 3, parce que foofu la juddoo, foofu la yaroo. Nijaayam di doon wax jéegi mi ngi dëkk unité 1. Di ko jaale waa unité 1, cité Nations Unies, cité Douane ak équipe bi nga xamante ne bii fa la nekkoon doo leen dimbali ci bëri, muy AS ECO ak AS ANC. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu, di leen jaale bu baax a baax, di wax ne in uridu ila islaaha mastataxtum wa ma tawfiqu illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Am na solo, Serigne Abdou Khafour. Alors mbokk yi, fii ci Cambérène 2 lañ ñëwoon. Benn ndaw bu ñuy wax Abdoul Aziz Ndoye moo ñàkk bakkanam ci gannaaw bi nga xamee ni dañ ko cor lu yem ak juróom-ñaari jaasi, mu jaare fi ñàkk bakkanam. Ñu ñëwoon ngir ñu indi ñu ci ay leeral. Lii lañ leen doon toppal tey ci information. Jërë ngeen jëf.